Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa ashaabihi alladina shaadu ddin wa ala man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñu teewlu ci seen site Alxadimiya TV, ñu ngi leen di nuyu nuyoo lislaam bu sell bu màgg boobu, di ñaan Yàlla nuyoo bi li mu làmboo di jàmm, di yërmande, di barke, Yàlla ñu ko Yàlla boole defal. Am mbégte delsiwaat ak yéen ci waxtaani koor wi nga xam ne moom lañu ànd ak yéen. Ginnaaw bi ñu ñaanee Yàlla mu nangul ñu suñuy koor ak suñuy jàmm Yàlla te fëlal na ko te jéggal ñu mboolem rëcc rëcc yi ak njuumte yépp, te def ñu yàgg koo fekkee, defal ñu kàttan goo xam ne danañ ko mën a def ci anam ga mu gën a yàlle. Ñu ngi woon lu jëm ci attey koor ak li nga xam ne moo ci aju, ndax jullit bi lépp lu muy def Yàlla sant ko ko, dafa aaja moo xam defin wa nga xam ne ca la ko mën a defee ca nañ ko ko digalee, te bu koy defee itam mooy tax mu wér. Bu ko defee àtte yooyu nag da cee aju lay tax mu wér ak la koy yàq ak la nga xam ne moo ci nekk ci biir ci yoo xam dafa aju ci wàllu àtte yi. Tey jii nag ñu bëgg a ñëw ci li nga xam ne moo aju ci sunnay koor. Lenn ci boroom xam-xam yi tuddee ko almustahabaat, mu yu ñu sopp, waaye nag dàquwante wuñ mën nañ ni, ndax sunna mooy loo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko doon def ba noppi boole ci di ko digle. Waaye itam la nga xam nit ki da koy def di ci wut aw yiw itam muy lu ñu sopp, loo ci gis du dàqonteeg loo xam ne yonente bi da ko defoon, imma mu wax ko digle ko, wala boog mu doon loo xam ne nit da koo def mu bàyyi ko ca. Loole di tegtale ne kon lii kat def ko lu Yàlla la, nekkul loo xam dañu koo tere wala boog dañoo bañ ko ko def. Yu ñu sopp nag te ñenn ñi tuddee ko ay sunna, comme bu dee ci Serigne Touba radiyallahu taala anhu, gis nañ ci Tasawudu Sixaar mu jël ñett yoo xam ne daf koo def sunna, mooy li mu wax ni: masnuunuhu salaasatun inda labib, taajiluna alfutuura min baxdi alxurub, wa saani taaxiiru suxuuri layla, saalisuha kafu lisaani xawla. Te mooy teel a dog ak yéex a xëdd ak fegu ci jëpp wax joo xam ne nekkul wax ju gën. Bu dee wàllug teel a dog, jële nañ ci ku ñuy wax Sahl ibnu Saad, mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni: laa yasaalu nnaasu bi xayrin maa ajjalul fitr. Nit ñi duñu deñ mukk ci aw yiw li fi yëg ñu ngi teel a dog. Moom nag nit ñi la wax, waxul jullit ñi koy def. Waaye nag loolu mënees na ko dugal ci li balaaxa di wax wala boog nuxaat yi ñi dégg naxwu naa, dafa mel ni ki amun, dafa mel ni amun la boo xam ne urida bihil xaas. Léeg-léeg dañuy wax loo xam ne dafay globaliser, maanaam dafay yaatu, waaye li muy yaatu yaatu nag dañ koo tënk jublu ci lenn. Kon bu dee nit ñi, du caagi ne nit ñëppay woor, ndax ñëpp dañu ay jullit, du caagi ne itam ñëpp dañuy woor ngir kenn amu ci ngànt. Waaye bu nee nit ñi foofu, liñ ci namm mooy ñi nga xam ne rek ñooy woor, jullit ñi. Mu ne duñu deñ ci aw yiw ci lu baax mukk li fi yëg ñi ngi teel a dog. Taajul fitr ko kon foofu moo des na fee dégg ne sunna la, ndax loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ba noppi itam daaw ko def. Ndax yonent bi léeg-léeg mu digle dara, waaye bu ko diglee ba noppi lay wane ne lii kat maanaam lu ñu dëgëral la, mooy dafay wëlbatiku, man dafay pratiquer loola. Bu ko defee day gën a dëggal, day gën a wéral wax ji nga xam ne wax na ko. Bu ko defee teel a dog itam, li tax bokk na ci li tax ñu koy digle mooy dañ fay terewaale lu ñu tuddee wisaal. Wisaal mooy woor ba ngoon jot, waxtu dog jot, nga am loo doge ba noppi dal di continuer. Ñàkk dog am na ñoo xam ne dañ koy def sax ba fajar, bu ko defee ñu dal di mus dara. Loolu nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam daanu ko def ay jamonoom, waaye loolu dafa nekkoon xusuusiye ci moom. Nde xusuusiye mooy loo xam ne dañ ko daganal ci yonent bi moom képp moo ko sañ, waaye keneen sañu ko. Saxaaba yi ak seen bëgg lu baax gis ne lu yonent bi def rek moo gën, tax ñu ko daa roy ci loolu. Mu ne leen: bu leen ma toppandoo, bàyyi leen wisaal bi. Ñu ne ko: ah, yow koy danga koy def. Man leen dama koy def, waaye nag man bokkuma ak yéen, ndax damay fanaan suñu borom di ma jox may lekk, di ma jox may naan. La yonent bi jubli ci fa innama at'amanillahu wa saqaani, wala damay fanaan suñu borom di ma jox lu may jëfandikoo ak lu may naan. Ñu wax loolu nekkul loo xam ne comme lekk ak naan yi ñu xam la, Waaye nag jaamu Yàlla bi léeg-léeg dafay àgg foo xam ne dafay am lu ñu tuddee dawq, dafa am lu ñu tuddee xalaawatul iman wala xalaawatul ibada. Nga xam ne jaamu Yàlla ga mu nekk, moo xam taxaw di julli la wala jàng Alxuraan, day neex ci moom neexit woo xam ne lépp luy xeeti lekk ak naan du neexit ci moom noonu. Xëy na foofu la àggoon, moo tax mu doon wax loolu. Waaye teel a dog mooy li nga xam ne mooy sunna, moom lañ digal jullit bi, tey itam moom la war a def. Bi ci topp mooy yéex a xëdd ci guddi gi, mooy bàyyi ba li nga xam ni nee nañ jàpp jot na soreetut, boo ko defee nga dal doog a dugal foofu sab xëdd. Te teel a xëdd sax bokk na ci liy dimbali ki nga xam ni dafa nekk ci ab liggéey, ndax dana ko dimbali ba du tax mu gaaw a sonn ci bëccëg bi wala muy gaaw a xiif. Bu ko defee loolu itam ñu bare bari ci ñu koy tegtaloo dañuy delluwaat ci xadiis Zayd ibn Saabit ma nga xam dafa taxawoon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Benn bis mu wax ni ñun kat dañoo xëdd ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi dal di jóg jëm ci julli. Ñu dégg ci ni kon waxtu xëdd moo jiitu heure bi ñuy julli fajar. Ñu ne ko waaw, kam kaana xadru ma baynahuma, maanaam diiran bi nu ma toll ci diggante bi ngeen xëddee ba noppi ak bi ngeen jógee di julli? Ma wax ni 50 aaya. 50 aaya yoo xam ne guddul gàttut, booba dañ koy digalee ci noonu rek, dañ koy nattale. Ba pare ni nga ko jàngee yéexut barut itam. Borom xam yi ñenn ñi dañoo wax ne du sori diggante 15 minutes jàpp 10 minutes. Boo xoolee fii ci misaal, daanaka bu fekkee dañoo wax ni 5h20 masalan ci la ñuy bàyyi lekk ak naan, nga xam ne mooy heure jàpp, buñ ci tegee lu mat 10 minutes muy 5h30, boo xoolee daanaka ci la ñuy nodd. Kon di wane ne daanaka heure boobu nga xam ne diggante julli ak xëdd dafa mel ni kon 10 minutes la ñuy sore jàpp 15 minutes. Nga xam ne lu mu gàtt gàtt rek diggante bi, wala boog lu mu gàtt gàtt rek, kon mat na loolu. Kon nag ñi nga xam dañuy wax ne dañuy bàyyi ba salaatu, kon bàyyi ba salaatu moom wóorut, ndax bu ñuy salaatu li muy tekk mooy waxtu julli jot na, te waxtu julli ba muy jot fekk na heure bàyyi lekk ak naan jiitu na ko tuuti. Kon loolu itam ñu bàyyi ko xel. Bu ko defee jëmm xëdd moom ci boppam itam ñu xam ne daa am barke, maanaam matul di xeeb wala di bañ a def, ndax am na ñoo xam ni dañu naa duñu xëdd wala boog lekkuk fajar mënuñ ko, nga xam ne ñoom buñ reeree ba noppi rek dañuy dal di tëdd, heure fajar sax tàyyi nañ koy jóg. Am na ñoo xam nag du caagi ne bañ a xëdd la, waaye xëy na heure boobu ñu sarale di nelaw daf leen a neex, te bu dul dara sax wax dëgg xanaa nga jóg boog joxe farata ji. Li tax ñu ne am na barke, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax: tasaxaru fa inna fi suxuuri baraka. Xadis bu wér la nag boo xam ne ñëw na ci Saxiixu Buxaari ak Muslim yëpp. Xadis boobu la ñu tuddee muttafaqun alayhi, mooy xadis bu ñu dëppoo. Xëdd leen, xëdd barke am na ci. Ñaar nag da cee am, muy baatu as-suxuur boobu. Buñ defee as-suxuur bi dammi siini, li muy tekki mooy jëmmi jëf gi, mooy jëmmi jëfi xëdd. Buñ nee as-saxuur nag bi fatxi siini, moom la muy tekki mooy jëmmi ñam wa ci boppam, ñam wa nga lekk wala boog ñam wa nga tiim di def li ñuy tuddee xëdd, maanaam loolu moo tudd as-saxuur. Def ga nga koy def nag, loolu moo tudd suxuur. Bu ko defee nag dafay jamtale ci ñaar yëpp. Yonente bi alayhi salaatu salaam bu nee xëdd am na barke, mooy jëmmi def ga dafa am barke, waaye jëmmi ñam ba nga tiim di xëdd ba tey itam barke ma nga ca. Lépp loo xam ne am na barke nag mutul xeeb, kon lu mat di def la. Bi ci topp ci yi nga xam ne dañu ko sopp wala boog ñenn ñi wax ni ci sunna yi la bokk, mooy bàyyi bëbbënt, tarkul hazayaan. Bëbbënt nag mooy wax ju bari te amul njariñ, ndax wax moom ñaari fi nekk, mooy wax joo xam ne am na njariñ mënees cee jariñoo, ak wax joo xam ni du jur dara. Wax joo xam du jur dara nag mooy xeeti wax yoo xam ni amul njariñ, ak wax joo xam ne dafay jur bàkkaar, muy wax ju bon. Yooyu nag lu mu ci mën a doon, kon wax ja am njariñ moom lañu ca taamu, waaye ci des yépp nga bàyyi ko. Bu dee wax joo xam ne jurul dara, wala wax joo xam ne dafay indil nit ki bàkkaar wala mu koy dugal ci ñaawte ngi ndax wax ju bon la, xeetu wax ju mel noonu lañu wax ni wax ko ci weeru koor dafa mel ni day bokk ci yi nga xam dafay xotti war may weeru koor. Te lépp loo xam ne dafay tax nga sàmm wante war ma yooyu, dañoo bëgg nga koy sàmm bu baax a baax ci weeru koor. Loo tax xeeti wax yooyu, képp koo xam ne yaa ngi koy wax, moo xam yëg nga ko wala yëgoo ko, mën naa yàq sa koor, wala boog bu dee koor dañ ciy wut ay ngëneel ak i yiw, boobaa yow saw yiw mën na caa wàññi ko bu baax. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko ni: man lam yadaa qawla zuuri wal amale bi fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaa taamahu wa sharaabah. Xadis bu siiw la, mu ne képp koo xam ne bàyyiwut di wax waxi neen, waxi caaxaan ak di ko jëf, kon wax jak jëf ja ñoo yem, Yàlla amul soxla ci bàyyi gi mu bàyyi lekk ak naan. Bi ci topp ci nga xam ne sopp nañ ko mooy Doge tàndarma. Tàndarma yi ñaari façon dafa am: tàndarma ju tooy ak tàndarma joo xam dafa wow. Bu fekkee mën naa am li ñuy tuddee rutab, mooy tàndarma ju tooy moo gën, ndax loolu moo gën a dëppook sunna, moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa def. Bëgg nañ itam tàndarma mu tóolal ko. Bu nee tóol mooy benn mu jëfandikoo benn, wala boog mu def ko ñett wala juróom wala juróom-ñaar, nga xam daal day tóol. Loolu mooy li gën a dëppook sunna. Bu fekkee amu ko, amul tàndarma, boobaa mu doge ak ndox, ay góoxi ndox. Loolu lépp nag mënees na koo delloo ba tey ci waxi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci xadis boo xam ne Anas ibnu Malik moo ko nettali, wala boog ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko jële. Mu ne: kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yuftiru ala rutabaat qabla an yusalli, fa in lam takun rutabaatun fa ala tamaraat, fa in lam takun xasa xasawaatin min ma. Nee na Yonent bi ni mu daa defee mooy dafa daa doge ay tàndarma, tàndarma ju tooy, lu jiitu muy julli. Kon foofu ñu dégg fi li ñu doon wax léegi, maanaam muy taajilul futuur dafay ñëwaat, te mooy teel a dog. Nga xam ne bala ngaa julli nga ko war a def. Bu fekkee am nga loo doge nga doge, donte da ngay tàmbali dog sax ba waxtu julli wi jot nga dal di julli, daal di doog a continuer. Waaye ala kulli xaal, wa qabla salaati al futuur, da ngay dog doog a julli. Avant muy julli neen daf daa doge tàndarma. Bu amut tàndarma ju tooy, boobaa dafay jël ji wow, xeetu tàndarma bu mu mën a doon. Bu fekkee amu ko nag, boobaa day góox ay góoxi ndox, moo xam benn góox wala ñetti góox, wala boog loo xam dafay tóol. Sopp nañu itam, wala bokk na ci sunna, ñaan ci waxtu dog, ndax waxtu la woo xam ne dees fiy nangoo ñaan. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne woon na ñett ngi nii ñoo xam ne Yàlla du delloo seenu ñaan: salaatatun la turaddu daawatuhum. Muy ñan? As-saimu xatta yuftir, ki woor ba ba muy dog, sun borom dafay nangu ñaanam. Waaw, sax tegtalewul waxtu dog woo moom, waaye li muy tegtale mooy nit ki saa bu wooree rek, li feeg mi ngi woor, kon bu ko soobee mën naa ñaan, daa waxtu nangu ñaan la. Ak imaam boo xam ne dafa maandu, ba tey ku nangu ak ñaanam la. Ak ku ñu tooñ. Ku ñu tooñ itam ne woon na digganteem ak Yàlla amul kiiraay, lu ma ñaan suñu borom daf koy nangu. Muttafaqun alayhi. Ba tey xadis la boo xam ni ñëw na ci Saxiixul Buxaari ak Muslim yépp. Am na beneen bu mu waxoon ne: inna li saaimi inda fitrihi daawatan la turad. Ki woor, waxtu wa muy dog, waxtu wa muy dog, am na ñaan goo xam ne sunu borom du ko delloo. Loolu tax bu nit ki agsee ci waxtu wa, danañ bëgg mooy farlu ci ñaan, rawatina loo xam ne moo koy may njëggalu sunu boroom, luy waral ci moom yërmande sunu boroom ak nu ni demee. Wax na ni Yonent bi alayhi salaam daana wax ne: allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala risqika aftartu faxfir li ma xaddamtu wa ma aqart. Dafa mel ni loolu sax moom la sëriñ bi jël def ko ay bayit ci ñaan googu, tàmbalee ci amdan liman aanani fa sumtu wa saaqa li risqan bihi aftartu. Ñaan gu baax de ñaane la ko, ndax sant Yàlla mi ngi ci bam la xéewalalee loo doge, waaye jéggaluk suñu borom mi ngi ci, ak musal la ci lépp loo xam ne lu mel ni ay xeeti mbugal la wala sawara. Kon ñaan googu dees na ko sopp ci jamono yi nga xam ne ki mi ngi dog. Ba ca topp itam ci yi nga xam dañ ko sopp nit ki di ko bàyyi xel ci weeru koor, mooy di saxal naafile yi, taxaw guddi. Benn moo xam dangaa man alxuraan mokkal ko, bu ko defee ngay naafila bis bu set loo xam ne balaa kaamil bi, balaa weer wee jeex, kaamil bi dana jeex. Naafila alxuraan ginnaaw ci weeru koor la wàccoon, lu baax la, ak di bari loo ci jàng alxuraan itam, ndax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ni ci weeru koor Jibril daan na ñëw ci moom, ci lañ ëpp luñ daan nafarante ci di jàng alxuraan. Loolu ñëw na ci xadiisu Aïcha bu mu doon waxee ne: wa kaana Jibrilu yalqaahu kulla laylatin min ramadan fa yudaarisuhu alquran. Jibril da daa ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gépp guddi ci weeru koor, ñuy jàngalante alxuraan ak di ko nafare. Bu dee anam gi ñu koy defee nii nag ci weeru koor, nga xam ne kenn day jiite, ñi ci des topp ci ginnaawam ñuy naafila, moo xam kaamilu alxuraan la ñuy tari, moo xam yeneen naafila ci yu mel ne yi nekk ci Qurratul Ayni la téere Sëriñ Suhaybu, loolu moom dafa mel ni que ci ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la am. Lépp lu ñëw ci ginnaaw yonente bi nag, léeg-léeg ñu tuddee ko bidaa, waaye bu fekkee dafay loo xam dafa am cosaan ci diine, boobaa bidaatun xasana lañ koy tuddee, mooy loo xam lu ñuy sos ci ginnaaw yonente bi la, waaye nag lu rafet la. Loolu la Seydina Omar waxoon naa: ni'matil bidaatu haadi, lii de lu baax la, ndax booba dañooy gis ni nit ñi dañ daa beru, kenn ku nekk di ber naafila ak boppam. Booba ña nga ca Madina, ci la jiital ko ñuy wax Ubay ibn Kaab, muy jiite nit ñi alxuraan, bu ko defee ñuy naafila. Ci la waxoon ne lii kat bidaa bu baax la.
Kon loolu lenn la ci yi nga xam ne sopp nañ ko ci weeru koor ak yenn ci yi nga xam ne sunna la. Kon xam naa bu ko defee jataayu tey bi dañuy yemandi foofu. Bu ko defee bu ñëwaatee beneen yoon incha Allah, fi ñu toll rek fi la ñuy jokkale dal di yeggale ci li nga xam ne moo ci des ci ahkaamu sawm. Dañaan Yàlla nangul ñu suñuy julli ak suñuy koor, di sant mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel yépp ci seen site Alxadimiya TV. Ñaan Yàlla defal ñu aajo ju faju. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.